Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV. Noo ngi am mbégte bu baax a baax ñëwal leen fii ci teenu Soxna Jaara. Mbokk yi, muy teen boo xam ni teen bu am cosaan la. Képp koo xam ne tudd na Soxna Jaara rek, wax teen bi nga xam ni fi la daan sàkkoo am ndox, ndax ku wax lislaam wax laab, waaye ku wax laab wax am ndox, waaye ku wax taxawu daara ak kër wax li nga xam ne mooy am ndox. Mbokk yi, barab bi Soxna Jaara bi mu fiy nekk, xam ngeen ni am ndox jafe woon na fi lool, waaye teewul woon da daan jukki. Jukki nag, mbokk yi, mooy da ngay wut buum boole kooku baag di ko dugal ci biir am xunti mu xóot mun tudde teen. Su ko defee, boo ko duyee ba mu fees, nga jàpp ko sa doole, nga koy ñoddee ba mu agsi. Kon tey mbokk yi, képp koo xam ne mi ngi seetaan su télévision As-Samadiyya tey, góor ak jigéen, Yàlla dogal su bëggee ndox day dem ci robinet rek mu xelli wala ci saas mu xelli, war naa santaat bu baax a baax te xam ne liggéey bu tedd bi nga xam ne Soxna Jaara moom la doon liggéeyee, ci la na sunu Borom subhaanahu wa taala tawféexale ba tey jii ñu am ay robinet ak mboolem jumtukaay yi naan yu neex lool. Soxna si Mariama Bousso moom mooy ki nga xam ne moo ko liggéey. Kon mbokk yi, dama ànd ak sama caméraman, ñu ànd ak yéen dugg ci biir teen bi. Ginnaaw boo xam ne gis ngeen ko noonu ci image yi, ñoo ngi nii di dugg ci barab bi. Waaye gis ngeen mbokk yi, fenn fu ne ñu jóge fa, ndax niñ leen ko waxee, ndox mi day ndoxum barkeelu. Nga xam ne tey aspect commercial bi dox na lool. Noonu ngeen ko gisee, ñii dañuy jaay ay biteel, waaye ñii dañuy jóge ci barab yu sori, kenn ku nekk bëgg am ci ndoxum Soxna Jaara mi di ko barkeeloo, di ko yóbbul sa njaboot. Loola di lu am solo. Kon xam naa ne bu ma ànd ak sama caméraman rek, dinaa leen wanale ak li nga xam ne mooy teen bi, incha Allah. Agsi nañ fi nga xam ne mooy teenu Soxna Jaara bi. Gis ngeen ko noonu ni ma leen ko junjee léegi. Mbokk yi, fenn fu ne ña nga fa jógee, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ne di wut ndox mi nga xam ne ndoxum barkeelu la, muy teen bi nga xam ne Soxna Jaara fi la daan roote, muy lu am solo. Gis ngeen ko noonu, macha Allah. Ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi wax dëgg Yàlla taxawu ko taxawu ko am solo, ndax gis ngeen noonu góor ñi dañ leen a ber, bokkuñu fu ñuy roote ak soxna yi. Loolu di lu am solo. Loolu ñu ngi ciy santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax ci tawfiix jooju, ndax tàqale xam ngeen ne góor ñi ak jigéen ñi day lu am solo. Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ma leen ko waxee léegi, ginnaaw boo xamante ni wane nañ leen ak teen bi ak ni nga xam ne mbokki taalibe yi fenn fu ne ña ngi fay jógee di duy. Bi ñu ñëwee nag, fekk nañ fi Sëriñ Basiiru Xumma. Sëriñ Basiiru Xumma nag moom la Yàlla dogal mu yor li nga xamante ne mooy teen bi. Sëriñ Basiiru, lan mooy cosaanul teen bi ak naka la demee, waaye ak ban soññee ngay joxe ci mbokk yi nga xam ne dañ fi ñëw di wut si ci ndoxum barkeelu mi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di nuyu, di leen ziare, di jiite ci nuyu bi sëriñ bu tedd bi nga xam ne mooy Cheikh Mountakha Bassirou, di ci teg sëñ Bassirou Mbacké Porokhane, di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Seex Xaadim. Di wax ne cosaanul teen bi mooy fi nga xam ne mooy Soxna Jaara fi mu daan rootee ci diirub sëñ Mamour Anta Sall li mu fi nekk, diirub li mu fi nekk lépp fi la doon ut seen ndox. Kon te li leen fi indiwoon lépp mooy atte kii xaal kii yi fi nekkoon, buur yi fi nekkoon ci seen wàllu lislaam. Kon moom demee ba mu tànnee Poroxaan, moom ñii nekk Nioro, ñii nekk Kër Maba Awa, ñii nekk Kër Maba Jaxu, ñii nekk Alaar bu ñii ñëpp ñoo moom mu tànn Poroxaan, ñoo toog ci digg ba nga xam ne maanaam mooy du jege kenn, daa ñëw seen digg, jegul kii, jegul ko ci des, mu pour mu leen atte seen lislaam, seen diine. Waaye nag ci biir loolu tamit sëñ Maam Mor Anta, sëñ Soxna Jaara ci boppam amoon na diggante boo xam ne xaw naa sori lool, jege teen yi xawoon na xaw a jege lu lool, waaye nag dafa tànnoon teen bi nga xam ne mooy teen bi fare ci xur wa, ndax lii yëpp aw xur la, àll la, moo gënoon àll, moo gënoon sori, waaye nag daf ko tàmmoon ngir liggéeyal ci Yàlla, ngir liggéeyal ci borom këram sëñ Maam Mor Anta Sali, ba am ci ngërëm lu mu ci am lépp, ngërëm loolu lépp mu am ko ci. Kon barke da cee tàbbi. Kon ba ca barke tàbbee rek moo waral lii lépp. Ba barke tàbbee rek la waral la lii lépp am. Waaw, su barke tàbbee rek lii moo indi lii lépp. Waaw, kon xam xaw naa jaxasoo, waaye fi mu toll nii, waaw, loolu moo sabab teen bi.
Mbokk yi, ginnaaw boo xamante ne nag dugg nañ ci teen bi ba génn, niñ ko waxee rek, fekk fii ay njabootu Cheikhul Khadim gi, fenn fu ne nag nit jóge fa ñëw fii nga xamante ne mooy teenu Soxna Jaara bi. Soxna si, nan nga tudd ak fan nga jóge?
Man asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Touba laa jógee, Kiné Diouf, Kiné Diouf laa tudd.
Soxna Kiné, ban yëg-yëg ngay am boo dikkee ci teen bi nga xam ni tey dama wax ne teenub Soxna Jaara bi moo indi robinet yi, waaye ban yëg-yëg ngay am boo ñëwee ci teen bu mel nii, ñu ne la soxna si moo doon jukkil boppam, doon root di yóbbu këram?
Xanaa sant Yàlla rek, sant Soxna Jaara bu baax. Yëg-yëg bi ma am moom foor na lool, ndax Soxna Jaara moom kenn amul fayam moom, Yàlla rek lañ moo ñu koy fayal. Ñun jigéen ñu ne ku ne war naa sàkku lii, yombul nag moom, waaye nañ jéem rek sàkku. Soxna Jaara moom may siggil na jigéen ñi Sénégal ak àdduna bépp sax. Ñu ngi sant bu baax, di sant Soxna Jaara bu baax nag, liggéeyam bi rafet na lool. Yàlla nañu ci dimbali daal ba aar ñu ñun ñëpp rek, bañ taxaw taxawaay bi mu taxaw, ñu jéem ko, mënuñu ko waaye ñu jéem rek ci suñ borom kër yi. Yàlla yàggal taxawaay bi rek, ñu yàgg a màggal, yàgg fi leen fee fekk si yéen it, jàmbaar ngeen torop ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla sàmm ñun ñëpp, liñ fiy sàkku Yàlla nañu ko Soxna Jaara defal. Soxna Jaara moom ndam rek, may na ndam saal jigéeni Sénégal daal, may na leen ndam moom, àdduna bépp sax may na ndam. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ñu màggal ci jàmm, ñibbi ci jàmm, fekk njaboot gi ci jàmm.
Soxna si, ban yëg-yëg ngay am boo ñëwee ci teen bii nga xam ne tey damaa wax ni moo tax ñu am ay robinet? Teen bii tey Soxna Jaara daan ci root ngir jaamu Yàlla, daan ci root ngir taxaw ak njabootam, boo fi ñëwee ban yëg-yëg ngay am?
Yëg-yëgu xol bu sedd rek, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, Yàlla def ci suñu xol yi ñun jigéen ñi, Yàlla def ñu am ci royukaay bu baax a baax a baax. Loolu laa fi yëg, royukaay bu baax laa fi yëg. Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla bàyyi fi Sëñ Muntaxa ba mu am 100 at yu tegal, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Noo tudd ak fan nga jógee?
Man Maga Kase laa tudd, Kawlax laa jóge.
Léegi bi ñu duggee xawoon naa yaatu, waaye gis ngeen ni rang mi ngi gën di sori. Soxna si, noo tudd ak fan nga jógee?
Maa nga jóge Jandeer.
Noo tudd?
Ami Mbenga.
Soxna Ami Mbeng.
Touba, dëkkab Sëriñ Fallou. Fa laa jóge. Dëkk fa Maam Jaara nag.
Ana lan ngay yëg boo ñëwee ci barabu Soxna Jaara bi?
Lu ma metti woon daa sedd guy. Manuma woon a dox, waaye damaa waaxu normal ñëw ba si bérébab sa Maam Jaara bu sa bi. Tey fasal yéene nag di waajal Kazu Rajab, bisab Sëñ Fallou bi. Nun Maam Jaara, Sëñ Fallou, borom Touba, ñëpp a nu ñor. Lu jóg rek Yàlla na nu am kartan nag mën a dem siyaare ko te ñëwaat. Di ñaan li nu fi andi mu di feebar, Yàlla na ko Maam Jaara borom bis bi seral guy si barkeb Mahomet. Ndaxte nun wax sama waa mbootaay gi sama ginnaaw ñii nu bokkaleel yére, amuñu benn saas ba saas benn saas ante di nun Sëñ Touba rek nu ñor. Sëñ Touba rek la ñuy liggéeyal te moom rek moo nu ñor nag. Sëñ Touba daal moom moo nu ñor.
Lan ngay soññ jigéen ñi, ndax fii ngeen jëm ab teen la boo xam ne Soxna Jaara dafa daan root di xëcc lu bare bare. Tey nag Yàlla dogal robinet yi ñëw, ana lan ban dénkaan ngay jox jigéen ñi ci ñu war a góorgóorlu?
Leen di jox ñu war a góorgóorlu, jéem a roy si Maam Jaara rek, jéem a roy si Maam Jaara rek, ndax du am jéem a am li Maam Jaara am rek.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Comme ni ma ko waxee nag, xam ngeen ni fii moom mooy Poroxaan ni ñu koy waxee, muy barab boo xam ni barabu barkeelu la. Waaye non seulement ni ma ko waxee rek, xam ngeen ni da ngeen di gis ni aspect commercial bi dafay am solo lool. Mooy kon soxna si moom njariñam lu feeñ la, lu fës la, ndax am na ñoo xam ne ci seen bidon yi ñuy jaay dañ ci am lu ñu yóbbu ci seenu njaboot. Amit ñoo xam ne dañuy indi ay lem comme ni ki góor gi ma jàkkaarlool. Sëriñ bi, nan nga tudd ak fan nga jóge?
Lamine Thiaw laa tudd.
Fan nga jóge?
Maa ngi jógee Dakar.
Dakar.
Waaw.
Dakar.
Waaw.
Sëñ Lamine, lan nga nu mën a wax ci liggéey bu tedd bi nga xam yéen a ngi koy liggéey, barke bi nga xam ne Soxna Jaara def na ko ci ba ngeen jóge ci dëkk yi ngeen dëkk di ñëw fii nga xamante ne mooy Poroxaan?
Fii daal chaque année ñu ngi fi ñëw daal di ñu am suñu warsek fii ci bérébu Soxna Maam Jaara. Ay ati at la nag, du ren gii rek.
Mu mel ni damaa fekk nag nga exposé lem, waaye li ma ci jaaxal mooy da nga ne Dakar nga jóge. Lem gi moom Dakar nga ko jëlee wala fu mu jóge?
Jógewul Dakar de, lam bi ci forêt bi la jóge.
Yaa ko produire, yaa ko wut ci forêt bi?
Produire wu ma ko de, dama koo jënd rek, dañ koo produire pare ma jënd ko.
Maanaam dafa am ñu koy wuti ci àll bi, nga dem jënd ko.
Waaw.
Waaye daal lem gi moom rem pire la.
Original la.
Ana lan ngay wax ci njariñ li nga xam ne yéen a ngi koy jëlee fii?
Ah, njariñ bi bari na, comme ni ma ko waxee rek, njariñ bi bari na, bari na, bari na, bari na, kenn mënu koo wax lépp daal, da ngay wax ba fi nga yem rek. Aha, jërëjëf.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu, lii ci aspect commercial yi la bokk, nga xam ne moom it dafi daan dooleem. Non seulement dana fi am tuyaaba, waaye dana fi mën a am lu mu yóbbu ci njabootam. Loolu nag kon wane na.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.